Serigne Touba bi njëkk a ñëw Touba lépp suñu addiya te delloosiwu ko. Dëgg la, Ablaye Wade moo njëkk a doon taalibe Serigne Touba di président de la République, mais mooy président taalib Serigne Touba bi njëkk a ñëw Touba tourné ne franc-maçon la woon, waaye bàyyi na.
Yow Cheikh Seck nag, maa la tudd, bu yeboo nga am droit de réponse. Amoo yar, amoo teggin, amoo sutura, ñàkk nga kerse ne dëmm buy jël benn ci ndeyam. Ablaye Wade du sa moroom, na nga bàyyi jàmbur tout tranquillement. Ablaye Wade li mu def ci réew mi, ku ko mënul ne jërëjëf, mën na ko ne jaaraama, doo wax lu la Sénégal di jéppee.
Dëgg la, Ablaye Wade moo njëkk a doon président de la République boo xam ne Touba la dëkk, mais mosuñoo defal loo xam ne mën nañ ca wax. Waaye nag moo njëkk a doon président de la République bi nga xam ne daa fekk sëtub Sëñ Touba ci dëkk ba, ñu rey ko ci biir dëkk ba, muy Xaadim Bousso. Bu leen ñu fonto.
Yaay maamu franc-maçon yi, yaay nijaayu franc-maçon yi, yaay sàcc di àtte sa bopp, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk kersa, yaa ñàkk kilifa, yaa ñàkk loo wax, doo dara, ñàkk jom képp ngay tàccu.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi taamu Infos Rewmi. Tey nag seen chronique ñu jëmale ko ci Assemblée nationale. Ñu am taxaw seetlu goo xam ni def nañ ko fa saa su nekk bu voté de budget amee, wala sax bërki démb rek bi nga xamee ni premier ministre moo ngi doon def déclaration politique générale am. Ñu gis ni am na ay yoo xam ni jàpp nañu ni rafetul ca Assemblée nationale di suñu pencum réew. Dafa am bis boo xam ni dafa am ñu taxaw ni jox leen ñu suñu baat, yéen askan wi, jox leen ma seen baat, yéen askan wi, ma taxawal leen ca pencum réew ma ngir la nga xam ni moom mooy njariñu Sénégal, ñu leen ko fay taxawal, di leen ko fa vooteel, waaye di leen ko fa jàmmat. Waaye tamit lépp loo xam ne jaarul yoon ci réew mi, ñu taxaw fa jàmmatal leen ko fa. Ñu mel ni nag loolu dafa am yenn ci ay député yoo xam ni fàtte nañu bis boobu, ba nga xamee ni tey ji nii nag dafa mel ni Assemblée nationale bu Sénégal dafa mel ni tey ji nii nag maanaam problème mu maanaam ay homme d'affaires ak ay femmes d'affaires yu fa dajale rek, ku nekk di wax sa intérêt, fàtte intérêt réew mi. Waaye tamit di ci félicité, ràññee nañ ci ay député yoo xam ne mën nañu sax tudd seen tur, yoo xam ni jàmbaar lañu. Seetlu nañu ni noonu buñ ko continuer, njariñu askan wi dina ci am solo. Mais dañuy wax ni saa su nekk ni maanaam train bi nga xam ni dafa yegg si heure, loolu du information bi tardé mooy information. Kon dañuy wax ñi nga xam ni fàtte nañu ni baatu réew mi, askan wi moo leen fa tax a toog. Ñu ràññee ci am na ay député yoo xam ne sax bala ñu faa ñëw, bala ñoo ñëw Assemblée nationale, mooy dañuy gis seen benn bailleur, noonu laa ko mën a tuddee, seen benn bailleur di ñëw, mooy benn ministre boo xam ni moo leen yoreel seen i nàkka wala yoreel leen seen ceeb. Bu dee ñëw rek, moom la ñuy ñëw demander parole, wax ko ay baax baaxam. Buñ ca paree dootuñu fa jaar ngir feddali seen kóllëre ak ministre boobu, ngir la cay ruus saa su nekk di jógee ci ministère boobu di ñëw ci ñoom, wala seeni marché di dox. Moo tax ñuy teew assemblée. Bu dul loolu duñ fa jaar, parce que réew mi intéressé wu leen. Ñu xool ni lu toll ni voté budget, nga xam ni ci gafa réew mi ci lañ nar a tubb jox benn ministère ni ko liggéeyal lii la lañ la tubbal ci gafa réew mi ngir nga liggéey ci fii ak at. Waaw, damaa yaakaar ni loolu lu sérieux la, damaa yaakaar ni loolu doonul lu ñuy foowe, damaa yaakaar ni loolu doonul lu ñuy caaxaane. Mais dañuy boo xoolee day mel ni askan wi ak gafa googu ñuy voté tey maanaam jariñu leen, maanaam amulu leen benn intérêt. Li leen amal intérêt rek mooy seen wàllu politique. Ñu ràññee si da ngay gis koo xam ni day demander parole, la muy wax moom mi koy wax gëmu ko, ñi koy déglu gëmu ko, kon sénégalais yi duñ ko mën a gëm. Am ñoo xam ni dañuy jàpp ni maanaam benn PDS bu organisé ci biir Assemblée nationale benn meeting la, méga meeting, wala benn ab parti bi di APR moom moo organisé biir assemblée méga meeting. Buñ dee wax seen waxi intérêt ak règlement de compte rek lañ fay wax, waaye duñ fa wax lenn luy jariñ askan wi. Barki démb rek dégg naa.
Jom képp te yow xam nga ne li nga wax boo dendoon ak man, barke Serigne Fallou Mbacké, ma jaay la sama bakkan, ndax fi koo fi yor leetar mu yor sa soleil.
Xam ne ñoo ngi ko war a vooteel budget bi, moo ngi toog, ñu war a jël ci gafa askan wi jox ko ministère boobu. Ñu fàtte ni ay milliards yoo xam ne dañ koy jële ci Sénégal, ci Sénégalais yi ci ay impôts, jële ko ci Sénégalais yi ci ay juuti, jële ko ci Sénégalais yi ci ay taxes yu dul jeex, jële ko ci Sénégalais yi ci dagg lenn ci seeni salaire, dajale ko mu doon ay milliards, war a sax ñu dem lebi bitum réew ay milliards yu dul jeex te Sénégalais yi nar koo fay. Bis boobu la ñuy tubb ci gafa googu ñu dajaleel ci impôts yi, ci bor yi, war koo jox benn ministère.
Bis boobu ngay xool Assemblée nationale mu mel ni marché Sandaga, ci werante, ci xiiroo, ci ŋaayoo, te lenn du jëm ci budget bi, lenn du jëm ci intérêt Sénégal, lu dul xeexu parti nga fay ràññee. Jàppal Ablaye Wade moo fi gën, jàppal Macky Sall ci lim fi def, jàppal nangam, jàppal nangam.
Sëñ Cheikh, Serigne Abdou. S'il vous plaît, discipline quand même. Sec, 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 s'il vous plaît.
Boobu day bu doon seen xaalis, seen compte googu la ñu nar a tubb di jox askan wi, dinañu fàtte lépp, concentré wu ci seen compte boobu. Mais compte askan wi ñoru leen, moo tax waxi politique képp lañ fay seetlu di ko def. Ñaareel bi tamit, ñu xool ni ndax assemblée, député yoo xam ne dañu askan wi moo leen fal, ndax war nañoo dem ba toog ci biir Assemblée nationale di xuloo ak di tamante dëmm? Ndax war nañoo dem ba biir Assemblée nationale di jiñante diw franc-maçon la ak diw du franc-maçon?
Amoo sutura, ñàkk nga kerse ne dëmm buy jël benn ci ndeyam. Ablaye Wade du sa moroom, na nga bàyyi jàmbur tout tranquillement. Ablaye Wade li mu def ci réew mi, ku ko mënul ne jërëjëf, mën na ko ne jaaraama, doo wax lu la Sénégal di jéppee.
Yenn saa yi sax nga gis koo xam ne day xas premier ministre bi, premier ministre, wala mu xas ministre bi, ministre ba fa toog, bu paree da koy daal di tàpp, ñoom ñaar ñu nuyoon te reetaan. Mooy li ma doon wax, gëwuma ko, damaa jël pour wax rek. Am ñoo xam ne dañuy jël discours pour ñu fàttali leen ni leen ñoo ngi ci Assemblée nationale, wala sax ñu bëgg a génn télé rek, ci RTS direct la koy def, ñu ni woote seen ñenn ci ay militants, bu dee am nañ ko, ni leen seetaan leen, maa ngi jël parole, ñu def ko direct. Boo xoolee saa su nekk, soxna Jaara, bu RTS di def direct, mooy ëpp ñuy demander parole ca bu ko RTS deful direct, parce que ñoru leen. Am ñoo xam ni bi nga xam bu premier ministre di fa teew, parce que moom moo àndoon ak ñoom ci assemblée, ci campagne bi législative bi, ci la ñuy jël parole wan ni ko ñoo ngi liggéey, ñoo ngi défendre député bi nga ma fal, yeyoo naa ko. Mais li ñu seetlu bërki démb ci Assemblée nationale mooy dem bay waxtaane waxi tariixa ci biir Assemblée nationale.
Ablaye Wade moo njëkk a doon taalibe Serigne Touba di président de la République, moo njëkk a ñëw Touba nax ñu ne ñu am nañ soxla naa fi, danaa fi def aéroport, danaa leen defal Lac de Guiers, danaa leen defal lu ne ci ay nax.
Diw du murit, diw du tiijaan, diw moom moo fonk Serigne Touba, diw fonkul Serigne Touba, diw a gën a diw a gën, diw a gën. Te ñoom ñëpp, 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 yoonu Touba bi intérêt personnel rek lañ koy demee. Yoonu Touba gi, buñ ci faluwul, bu ñu dul campagne, wallaay duñ fa jaar sax, wala am nañ fa seen beneen wóllëre rek boo xam ni moom lañ koy seeti. Boo xoolee ñu baree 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 bari bari, màggalu Serigne Touba bi yoor yoor bi la, te ñu bari yoor yoor ba du leen fa fekk. Ana murit gi kon? Ana sopp Serigne Touba? Moo ni yoor yooru màggal gi, je pense que moom mooy ñëw leen cantal leen ma, mais ñu bari yoor yoor ba du leen fa fekk. Kon politique rek moo leen yóbbu ca Touba. Politique boobu nag moom bi leen yóbbu ci Touba, moom la ñu samp biir Assemblée nationale, parce que dañuy wax ni ku wax feeñ, te Sénégalais yi ñoo ngi yor seeni gët, am jot fi mu ne ngir xool assemblée bii ban Assemblée nationale la. Rupture la ñu woote woon, waaye li fi xew léegi moo gën a pire que la fa daan xew. Musuma gis Assemblée nationale bu ñuy tamantee dëmm, musuma gis Assemblée nationale bu ñu andi pencub tariixa yi ci biir Assemblée nationale. Am ñoo xam ne dem nañu ba jàpp ni ñoom ñooy borom tariixa bi, di xool kan moo bokk ci tariixa bi ak kan moo bokkul ci tariixa bi, te biir Assemblée nationale lañ koy kiyee. Je pense que Assemblée nationale, bu ñuy voté budget bi, di ko jël ci keesu réew mi, te kuñ ci doon jël sa compte di nga ci bàyyi xel. Ñoo ngi ñaan suñu député yi nañu bàyyi xel ci compte askan wi ñi nga xam ne moom la ñuy voté saa su nekk, di ko jox benn ministère pour mu liggéeyal. Waaye yow, bu la compte askan wi fañ koy jëlee ñorul, ndax fi ñu koy dugal dina la ñor?
Man de daanaka sax du ma posé question li ma amoon yëpp, bàyyi naa ko. Dama wax ni respect réciproque, ku bañ ko tudd sa waajur doo tudd waajuru jàmbur. Ablaye Wade, il n'est plus à l'ordre du jour, il appartient au passé.
Député yii ñu fal, fi ñu koy jëlee ci muy trésor public, fañ koy jëlee ñoru leen, moo tax fañ koy dugal saa su nekk du leen ñor, duñ ko vérifier. Mais damaa yaakaar ni Assemblée nationale, débat idée lañ fa war a taxawee, taxawal fa askan wi. Mais parfois nga gis koo xam ne day def ci politique, dem ci politique, dem ci politique, dem ci politique, ba fàttee kaasal Li nga xam ne moom mooy problème mu goxam. Dañuy dem a dem a dem a dem a dem ba fàtte ni kat lii du débat télévision, mais Assemblée nationale la, te dañ koy woote woote goo xam ne woote bu sérieux. Di féliciter yenn député yi nga xam ni saa suñu waxee sénégalais moo Sénégal moo tax ñu wax. Di féliciter yenn député yi nga xam ni heure bu ñuy wax sénégalais dinañ def attention ca la ñuy wax, ni xam ne njariñ rek la ñuy wax. Waaye tamit di ñaax yenn député yi nga xam ne heure bu ñuy wax, bu ñu génnee télé dañu leen di jàppe, bu ñu génnee télé kenn du leen déglu, ndax seen intérêt personnel ak intérêt parti rek. Je pense que Assemblée nationale du siège u parti, du siège u lenn loo xam ne dafa jëm ci intérêt personnel, mais intérêt réew mi la moo tax ñu ne ana Assemblée nationale. Kon di leen bàyyiloo xel suñu député yi ni maanaam bëri na ñoo xam ni ay homme d'affaires lañu nag ci biir Assemblée nationale, waaye duñu député peuple bi. Kon tey looloy suñu chronique boo xam ne dañ ko ñaaxee ñi nga xam ne ñooy suñu député yi nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale, te di leen wax ne nañu fàttaliku bis bi nga xam ne moom lañu doon laaj baatu réew mi pour teewal ñu fa. Waaye laaj baatu réew mi pare dem taxawal fa baati parti, je pense que loolu rafetul. Ñu leen ciy ñaaxaat bu baax, di leen ci bàyyiloo xel. Jàmm ak jàmm.